Façon woy bu ne dinañ ko dégg, façon taasu bu ne presque dinañ ko dégg. Waaye itam, quelle mobilisation exceptionnelle ici à Podor, quelle mobilisation inédite ici à Podor, quelle voilà. Voilà, mu ngi noonu ba tey. Waaw, wàccal, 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 waaw. Voilà mbokk yi, ba tey caravane baa ngi nii di dem, caravane baa ngi noonu ba tey di avancer. Waaye lu ñuy gën a dem, mel ne moo askan wi dafay gën a génn, mel ne lii di population yi dañuy gën a génn, mel ne lii di militants yi dañuy gën a génn. En tout cas, on est passé un peu partout dans le pays, mais jusqu'à présent, ce qu'on est en train de vivre ici à Podor, c'est exceptionnel. Ce qu'on est en train de vivre ici à Podor, c'est inédit. On est passé à Ziguinchor, en passant par Mbour, par Thiès, par Kaolack, par Fatick, Kédougou. Mais jusqu'à présent, cette belle mobilisation qu'on a trouvée ici à Podor, c'est inédit. Voilà. Kon mu ngi noonu, mu ngi noonu mbokk yi. Voilà, mu ngi noonu mbokk yi, fii si Podor. Voilà mbokk yi, fii si Podor. En tout cas, c'est exceptionnel. Fii si Podor, askan wi génn nañu en masse. Fii si Podor, la population a répondu présent. Fii si Podor, la population est sortie massivement pour répondre à l'appel de Ousmane Sonko, pour répondre par une forte mobilisation de Ousmane Sonko. Voilà, yaa ngi dégg noonu ñuy xale yi di avancer di woy comme jamais. Yaa woy, yaa woy, loo gis?
Xanaa am contentement bu baax rek, ndax man Sonko maa ko bëgg sama xol, di ko ñaanal Yàlla ci kaw ci kanam rek. Macha Allah, alhamdulilah, macha Allah, macha Allah, kontaan naa, dama kontaan.
Ndax mës nga gis mobilisation bu mel nii?
Kii Yàlla ko def ni mel, nañ ko nangul. Yàlla moo ko def ni mel, nañ ko nangul. Yàlla moo ko def ni mel, nañ ko nangul. Yàlla moo ko def, nañ ko nangul.
Kenn mënul ku dul Yàlla, Yàlla kese mën. Ousmane Sonko li mu am Podor, Podor laa wax de, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Je suis né en 77. Accueil bi Aïssata Tall doomu Podor wala Racine Sy doomu Podor musuñu ko am. Je le dis à haute voix, je suis natif de Podor, né ici, grandi ici. Mes arrière-grands-parents sont nés ici. Mais accueil bi Ousmane Sonko am fii tey n'a jamais eu à Podor. Lii Yàlla rek moo ko mën. Il le mérite, il le mérite. Sonko Yàlla moo ko fal. Ku ànd si Yàlla moo ko fal, xolam sedd. Ku si àndul sa xol de baax. Sonko Yàlla la, Yàlla moo def lii. Waxuma Yàlla la parce qu'il est Dieu, mais il n'est pas Dieu, mais lii mbiru Yàlla la. Accueil bi moom Aïssata la native de Podor n'a l'a jamais eu dans cette commune.
Jërëjëf.
Merci grand.
Sonko la ñu wax, Sonko moo fi ne, moo ma tere.
Nelaw suba damay ñibbi, waaye Sonko moo fi ne.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk fii Podor. Mbodiène laa dëkk.
Jërëjëf. Moo ngi noonu kon, Ousmane Sonko ngi noonu si ginnaaw di ñëw. Moo ngi noonu, waaye gis ngeen mobilisation bi nga xamante ne moo ko daal di jiitu ci kanam, waaye itam li nga xamante ne moom moo topp si moom si doomu aadama.
Sonko rek la ñuy topp, topp ñu keneen ku dul Sonko. Barki sëñ Fall, ku ko bañ yàlla nga dee.
Nga gis mobilisation bu mel nii ci
Macha musuma koo gis, barki sëñ Touba, maa ngi koy soog gis. Macha Allah, laf cat.
Si nit.
Kii Yàlla moo ko def si moom, kenn mënu si moom. Kii mooy Seydina Ousmane, si kanam rek la jëm, barki sëñ Fall.
May ma tuuti. Nit da ngay nangu li Yàlla dogal si nit. Yàllaa ko dogalee nii, kon ku yeboo nangu, sinon da ngay sonn. C'est ça, yaa ko Sonko ici.
Moom rek la ñuy topp.
Voilà, ba tey fii ci Podor.
Jigéen ak góor ñu ngi fii, ñaari vaurien tekkiwuñu fi dara. Waaw, dañu góorgóorlu.
Mais dañu doon wax ne Podor Aïssata Kaw moom ak.
Moom fi dara, moom fi dara, moom fi dara.
Aïssata moomu ko.
Moom fi dara.
Billahi.
Moomu fi dara.
Fii kenn fayuñu, ñun ñoo fay ñëw seetaan si te meeting bi. Kenn moomuñu. Ñun ñoo moo ñu ko jaral, moo ñu ko jaral. Lépp lu mu jaay ñu jënd, lépp lu mu bëgg ñu def ko. Podor tous derrière Sonko. Jaajëf.
Moo ngi noonu kon, moo ngi noonu mbokk yi.
Trop ñun ak Sonko tey, suba ak ginnaaw suba dañuy dem ba jeex, ragaluñ dara. Ñun waa Ñandaan lañu. Thierno Diop mooy suñu coordinateur.
Ñandaan ba fii.
Ñandaan ba fii, Thierno Diop mooy suñu coordonnatrice. Xaw ma ni koy waxee, moom la ñu àndal tey, àndal suba. Maa ko wax, kenn fayuñu, kenn mayuñu dara. Tey, suba, ginnaaw suba dañuy dem ba jeex. Lu ñu su leen neexee sax ñu rendi ñu, suñu rendi sax bëgg nañu. Macha Allah, kontaan nañu.
Voilà kon mbokk yi, ñu avancé ànd ak li nga xamante ne moom moo di caravane bi, ñu avancé ànd ak li nga xamante ne moom moo di cette belle mobilisation fii si Podor. Déjà gis ngeen mbooloo maa ñuy commencé raw, waaye itam mel na ne li nekk si ginnaaw ay dara, li nekk si ginnaaw mel na ne moo raw li nga xamante ne moom moo am fii ci kanam. Kon moo ngi noonu, fépp fu ñu jaar rek mel na ne askan waa ngi ko doon xaar, fépp fu ñu doon jaar. Voilà, ba tey rek ngeen ànd ak ñun en direct fii ci 313 digital.